Rafetlu seen àndina ak wetuliku geek la meilleure chaîne du net, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax, di am mbégte kontaante saa su ne ci di àndoo ak yéen ci ay jotaay yu ngeen di wetalikoo si seen dundin ak seen nekkin, mais également ci ay jotaay yu dalal képp koo xam ni ràññi ngeen taxawaayam. Am na koo xam ni nag baaxoo nañu lépp loo xam ne actualité la, rawatina bu soxalee ñii di jigéen ñi ak seen doxalin. Ñu koy dalal fii, soxna Ami Mbaye alias Ami Collé bu doomu gaynde. Moom la rédaction Senbuzz di amaan mbégte beneen yoon. Xanaa rek di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax, sama jigéen, di la jégalu quand même si coono bi vraiment.
Non, thank you.
Vraiment di la jaajëfal aussi rédaction bi yëpp, saa su ne ñu soxla la nga may ñu possibilité bi.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, Congaan bu Senbuzz ak sa équipe bi nga àndal yëpp, di jaajëfal Sénégalais yi.
Merci beaucoup.
Di nuyu ñi ñuy seetaan, ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo Senbuzz.
Très bien.
Senbuzz moom nee naa ko Senbuzz u àdduna la. Àdduna ñëpp a leen bëgg. Macha Allah. Ndax seen compétence ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def ci Sénégal.
Très bien.
Waaye damay dem fële sa Touba. Nuyu Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, sama xarit boobu. Di nuyu sëñ Naar Dieng, waaye di nuyu ki nga xamante ne ni sama xarit la, sama papa la, di Ousmane Fall Batora. Ma di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Batora mu ndaw, sama rakk jooju. Waaye di nuyu ki nga xamante ne ni moom mooy sama papa, sama waajur bu góor.
Très bien.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu, di ñaanal sama yaay fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu jógee. Ci barke Yonent bi ak bépp mbooloo mu jullit nag. Ñim fa fekk ak ñi ko fa fekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Te Yàlla musal ñu, Yàlla muccal ñu, Yàlla aar ñu ci barke Yonent bi. Nuyu naa Sénégal njaay gépp, bàyyuma kenn.
Très bien, Ami Collé bu doomu gaynde la. Mais pour commencer, xam nga ni période hivernage ci la ñu nekk. Am na ci askan wi aussi ñoo xam ne vraiment période bi dañ ciy faral di souffrir ndax ndox yu nangu seen kër yu demee noonu. Du ñàkk aussi am kàddu yoo jëmale ci ñoom.
Wax naa di leen masaw rek, xam nga jamono bii dafa mett ci ñenn ñi. Mais nag suñu borom lu mu dogal ci jaam bi tamit kenn mënu ci dara. Metti na torop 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 torop. Vraiment da nga koy dugal sax statut, nit ne la ndax lii sa koñ la. Ma ne la bu du sama koñ de, mais ñun Sénégal ku ne xam ne ni dañu am solidarité. Sénégal buggul ku néewal doole nit. Sénégal, sénégalais ni ñuy sikk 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 yëpp, bëgguñu nit ne ci souffrance.
Am nañ yërmande.
Ba tax na yërmande googu ñu am. Tax na ñëpp yërëm jamono ji ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe bu metti bi suñu borom bi wàcce seen kaw. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Très bien. Alors soxna Ami, lépp loo xam ne soxal na jigéen baaxoon nañu di ci ànd ak yow. Am loo xam ne nag coowal Serigne Modou Lo Ngabou, certainement dégg nga ko. Ñu bari jàpp ni vraiment loxoy jigéen moo indi coow yëpp, maanaam piège yoo xam ne ñenn si jigéen ñi dañ koy faral di taxawee. Ban lecture nga am si coowal Serigne Modou Lo Ngabou ak appel vidéo ak yu demee noonu?
Waaw, coowal sëñ Modou Lo Ngabou bi nag, laal nga ma foo xamante ne nii bëggoon naa ci sax def vidéo, mais suñu borom dafa dogal ni jamono bi taw bee tënk ñëpp. Waaye booba tey maa ngi ci def bëgg a def vidéo di ko massawu te di ko mettitlu nag, parce que mbir la moo xamante ne ni vraiment ku ne mettiwul da nga koo dundul. Te sëñ Modou Lo Ngabou boo ko ne jàkk xam ni macha Allah fa tubar fakkaal la, nit mënta werante ne ni kanamam googu amut dara loo xamante ne ni nit ku xam yooyu jëfin la. Njuumte nag day am, man moo def defut, wax dëgg Yàlla man xamuma. Parce que am na mbir fu muy toll da nga koy bàyyeeg Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yàlla rek a xam. Mais ñaaw na ci le fait que première vidéo bi ma njëkk a recevoir, gis ko ci TikTok, mu toog di wax en tant que kilifa bu am ay taalibe, am ay soxna, am ay doom. Ki koy filmer di ko wan carrément que dañ laa jekku. Nit boo ko jekkoo doo ko ko wan, ndax Yàlla chaque jour mu jekkuñu te wanuñu ñu ko. Nga di ko wan ni ko tey maa nekk ci pouvoir bi, yow yaay wàcc. Mu doon sa kilifa, nga tim ko di ko gëdd. Mais lan moo tax ñu fàtte ni kilifa dafa am kilifa bu juumee mu toor am noo xam ne defee na ko te waru ko defee. Yow mi nga xamante ni yow yaay ndaw li, soit nga nekk doomam wala nga nekk taalibam, dafa am nooy comporté wam. Njuumte day am, ñëpp dañuy juum. Rawatina ci société bi ñu nekk nii. Ki ko tim di ko filmer raf ñaawlu naa ko ba fu ñaawlu yem. Waaye nag tey may na ko pouvoir boo xam ne xamu ko woon. Nit ndekk di nga ko yàqal te la nga ko yàqal ndekete defaroom lay doon. Parce que mi ngi mel tey lampe bi, bu suñu borom ne lampe bi day tàkk, yow nga ne lampe bi du tàkk, fay ko. Lampe bi bu ko suñu borom di taalaat da koy def mu nekk triple bi, lampe bi day leer nañ. Te tey sëñ Modou Ngabou foofu la toll. Ndax ñi ko xamuloon xam nañ ko. Ñi ko soppuloon sopp nañ ko. Ñi ko bëgguloon bëgg nañ ko, en commençant par man mii xaw ma ko woon ah. Mais vidéo mi tax na xam naa ko. Te am naa cofeel goo xam ne am naa ko ci jëmmam jooju. Ba dama ne woon damay dem ba Ngabou dem ziyaare ji di ko seeti ko.
Très bien.
Ndaxte kat lii ñu ko def nii dafa ñaaw, rafetul.
Très bien. Alors ñu bari jàpp ni dafa am koo xam ni moo ci ëpp responsabilité, muy xale bu jigéen bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bu dee piège la, moom moo ko piégé, moo fexe am ay vidéo ak ay audio yu demee noonu. En tant que jigéen aussi, ñuy faral di tudd ñenn si jigéen ñi si ay piège yu ñuy def, ay piège ay kilifa diine yu demee noonu, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Foofu xale bu jigéen bi, man dama ko blâmer. Xam nga lu tax? Ndax gaynde buñ ko yebee ca doxalinu la. Jigéen dafa am lu suñu borom def ci moom. Ñu dañu am valeur. Que ñu xam ko, que ñu ñàkk ko xam. Valeur boobu Yàlla moo ñu ko mooñaale. Que ñu nangu ko, ñu ñàkk ko nangu. Tey am na loo xamante nit bu la ko proposé, boo ko yemalee benn yoon du dem ba tollu ci cent et quelques audio yoo xam ne yéen ñaar yéen a ko jokkalante. Baat la ak tontu. Te li gën a graaw mooy buñ lay yàq, dañuy jël ñoom seen bos nëbb, jël sa bos génne. Lan moo tax moom ay bosam génnul? Tey boo nee man sama papa dafa def valeur ci man, ndamoo ko. Waroon ngaa xalaat ni sa papa bu dee dafa def valeur si yow nga di ko ndamoo, di may pouvoir sa bopp, waroon nga am xalaatu ni ah, waroon naa ko teel a freiné ba fii mu egg tey du fi yegg. Dafa toroxal askan entier, dafa toroxal ndongo daara entier, dafa toroxal société la toroxal moom xale bu jigéen bi. Bu dee responsabilité boobu antan na ko wala moom loolu antan na ko, mën na koo taloore, na dem, àddunaa ngi noonu. Yàlla rek a xam.
Lan nga jàpp Lan nga jàpp ni moo waral xale yu jigéen ñi di faral di def loolu pour piéger ñenn si nit ñi, rawatina bu dee nit ku siiw nga wala nga nekk borom dara jaag yu demee noonu? Donte ni Serigne Modou Lo Ngabou moom la ñu wax ni jamono ji mooy victime, mais bari na luñ koy am, luñ koy faral di
Bari na lool sax. Est-ce que xam nga ne congaan sa noon sax dina complot nit piège la sa noon. Léegi man lan moo tax man yow nga war a ne doo noonu diw mii, man en tant que jigéen ma doon koo xamante ni tey man la magasinu Yàlla. Képp ku baax Yàlla ci man la ko jaarale, lu bon Yàlla ci man la ko jaarale, lépp Yàlla jaarale ko ci man. Man ma war a protéger góor bi nga xamante tey suñu borom ci sama jëmm ji la ko jaarale. Ma war a ànd ak nit ci noon gum la noonoo ba tax may ànd ak moom di révéler ay vidéo, di la chantage, di la def yoo xamante ni lu ci waay mënti am ci àdduna jaru ko. Bu dee milliard la jaru ko, bu dee million la jaru ko, parce que ay image la yoo xam ne day des. Dara mënatul tax loolu fay. Tey sëñ Modou Lo Ngabou coowam tey fi mu toll, dëgg la ni xëy na suñu borom moom la yëkkati teg ko ci kaw, waaye xale bu jigéen boobu nag ko leen ni durant toute àddunaam da koy topp, parce que fu ñu nee sëñ Modou Lo Ngabou lii jaaroon na ci moom, dinañ taftal xale bu jigéen ba ca ba ne ci diw mi da la jaaree. Ak kum ci mënti doon tey koo piège ci yenn piège yi ba am yenn vidéo yi ci moom rek di ko ci chantage, bul foog ne yow sa bos day nëbbu. Sa bos bu nëbboo tôt ou tard day feeñ, parce que àdduna noonu la ko suñu borom bi ne Yàlla hasard amul, te lépp loo def ci àdduna ci lu baax dañ la koy fay, ci lu bon dañ la koy fay. Donc nañ ñaan Yàlla, Yàlla dañu saxal ci lu baax. Lu baax na Yàllaa ko moom, moom rek a xam naka la koy defee.
Très bien. Appel vidéo di loo xam ni wax dëgg Yàlla li muy jur polémique bari na, li ciy judd aussi ci ay victimes, ay nit ñoo xam ni xëy na à travers appel vidéo la ñu yàqee seen àdduna bari na, mais ba léegi nit ñi continuer di ko pratiquer. Góor ñi ak jigéen ñi koy def, kan nga jàpp ni vraiment moo ci ëpp responsabilité?
Ku ci ëpp responsabilité ku dul jigéen. Mais awra góor bu génn, ban problème la? Góor bi nga xamante ne nii bu safee léegi saw, mën na taxaw nii ci mbedd bi, génne waaye yàllam saw ba doyal dem. Yow mi jigéen boo ko safee amoo fitu toog ci mbedd di jonkon di saw.
C'est clair.
Moo lay won ni Yàlla dalaa cëral, ndax am na lu suñu borom def ci yow. Kon pertement buy am ko perte ku du sa jëmm ji. Yaa perte, parce que say taat mooy ne ci biti ba keroog ngay sàngoo suuf, fu ñu tàppee internet def Google def sa tur, say taat génn. Ndax lan? Ay diw mii kat daf ma war a jox xaalis bari, wala diw dama koo nopp. Nit nobeewul nit ci àdduna, man boog nobeewu ma nit ci àdduna. Lu tax doomu aadama war maan ni kaay defal ma appel vidéo taatu ne man ku ma ko def ma saaga la. Ku ma ko def dama lay saaga, parce que dama naan joxoo ma cër, ba ma joxoon cër doo ma sant lu ñàkk fayda loolu. Parce que gisuma plaisir bu ci nit war a mën a am ba tax mu def ko. Te li ñu comprendre mooy ñu góor ñëpp seen kanam day na bëtu, mais la plupart jigéen ñi, yow ngay yow ku jigéen kay doo yaa naan fàng. Waaye yaa matadi te wayati. Ana matadi ak waye di gu toll ni nit jël jabaram làq ko ne le teg ko, yow mu doon sas nga doon as ndawam. Nga ne kaay appel vidéo taatu neen, nga ne ko ok j'accepte, may ma milliard. Duma ko defal doomu aadama ci kaw suuf.
Jigéen ñi koy def Wala souvent sax ñoom ñoo koy proposer aussi góor ñi.
Jaru ko.
Lan nga jàpp ni vraiment moo leen manqué wala moo leen war a pousser à ce que souvent ñu koy proposer góor ñi wala ñu leen koy def?
Wayadi. Nit mënta manqué lu tax mu war a jël ay cëram naan ko fàng ci ay appel vidéo. Wayadi la.
Est-ce que du xaalis?
Te ñi la koy proposer ñëpp, ñu baal ma bu baax a baax a baax, mais góoru extérieur yi ñoom ñoo ci gën a mën a proposer xale bu jigéen kay defal ma appel vidéo taatu neen. Léegi sax wàññeeku na, parce que xam nañ ni fii àdduna toll actuellement nii ak réseaux sociaux yi nii, lu yàq nit dafa yomb. Am na ñoo xam ne defuñu ko pour jublu ci yàq xale bu jigéen bi, mais dañ koy def juste pour sàkku plaisir. Man nag plaisir doomu aadama.
Sama dignité duma ko gënal, ah, sama personnalité duma gënal plaisir doomu aadama. Pour lan? Li nga ci comprendre, nit dalay def appel vidéo. iPhone dafa garaaw. Bu la defee appel vidéo, nga yaakaar pour xale jigéen bàyyi xel que ni nit a ngi lay enregistré te doo ko yëg. Man gis naa ay image ak ay vidéo yoo xamante ne nii kooku buñ ne woon ko woon sa vidéo yi mi ngi téléphone diw, du ko gëm. Te tout diw da koo enregistré te rendre ci compte. Karaj bouton bi la ñuy wàcce, mu lay enregistré te doo ko yëg. Soo paree, image des ca téléphone nit ka. Pour mu chantage la ci day yomb. Bu dee xale bu góor bu bandi la, mën na def heure bu amee yëg-yëgu def la appel vidéo, ne la sa vidéo ngi ci man de, defal ma li ma soxla wala ma yàq la. Tu es obligé di ko def. Parce que yow comprendre que mi ngi lay enregistré. Donc xale jigéen nañu yeewu. Àdduna jaru fi loolu. Mbëggeel jaru ko, connaissance jaru ko, xaalis jaru ko, dara jaru ko. Nit valeur am moo ëpp lépp loo gis ci àdduna.
Absolument, d'accord, très bien. Ami Collé bu doomu gaynde moom la seen bés di am ak jotaay. Leneen loo xam ni beneen coow la bu laal certainement aussi kenn ku jigéen koo xam ne mën nañu wax ni influenceuse la, Amina Salah. Coowal divorce juddu si digganteem ak ki nga xam ne mooy jëkkëram bi nga xamee ni nee nañ Mbàkke Mbàkke la woon. Polémique judduwaat ci quand même, jëkkër ji jàpp ni victime la. Wax dëgg Yàlla, xëy na souffrance aussi moo tax mu génn di yëkkati ay kàddu yu leeral. Noo jàngatee sorti jëkkër ji, mais aussi ak li nga xam ne wax na ko?
Man gisuma sax souffrance war na mën a jar nga génn di wax lu ñaaw ci jabar ji nga xam ne suñ borom dalu koo dénkoon.
Mais jabar ji da ko trahir aussi, moom déception rek la waxee.
Et après bu la trahiré wala nga am déception, dafa war a mën a tax nga génn ci internet bi di wili pande sa bopp ci loo xam da ngeen koo séqoon. Gis nga, dafa am jamono boo xam ne wax da cee baax, waaye dafa am jamono boo xam ne patt da cee baax. Parfois silence mën na dominer ay wax. Ñaari lam du yëngu. Kenn ki yëngu, bàyyi ko mu yëngu. Jigéen la, xelama foofu la toll peut-être. Te fi ma njëkk a blâmer coow boobu mooy le fait que moom ku góor ki mu nekk ak xale bu jigéen ba pare ne xamul santam. Ca bés bi ñu koy takk, ñi ñaan si woon ñoo ko xamal ne ko xale bu jigéen bi santul noonu. Bu dee loolu am na, xaw ma, mais en tout cas nit ci àdduna da ngay fier ca fa nga bokk. Man ne Mbay laa sant, di may wàlli ngoone Yaasin ma ca Kongo saataf maa fay nga yaat megile maa fay ngaay fa ma bokk. Bu ma leen gënul, gënuñu ma, te ma fier ci sant bi nga xam ne suñu borom tey moom la ma jaarle, muy sama waajur bu góor. Ndax nit ku nekk war nga sant Yàlla ci foo mënti jaar ci àdduna ak foo mënti bokk. Nit da koy sante suñu borom, ndax Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Mais waroon na gëstu. Est-ce que kii réellement nii la tudd wala tudd nii? Parce que koo génnal nekk ak moom tey, si je me trompe pas, génn nañu. D'après rumeur yi ma dégg. Xaw ma, mënuma cee wax histoire bi lu clair parce que fekkeewu ma ko ba ci wax, mais ca la may dégg rek ci laay sukkandiku nii di wax. Jotoon nañu génn ba may ko chambre à coucher, may ko xawma lan ak lan ak lan, lu mu ko mënti may, mérité na ko parce que jigéen la. Jigéen, góor mayu ko lu ko jomb.
Ndax jàppoo ni ki nga xamee ni moo accusé Amina Salah di jëkkëram bu njëkk, juste dafa amoon intention xëy na bu normal, mu dem ba si biir jàpp ni quand même victime la ci li nga xam ne mooy sëyam ak Amina Salah?
Je ne pense pas. Xaw ma de, mënuma àtte foofu, mais daal de toute façon mooy sëy amoon na seen diggante. Yàlla suñu borom defoon ne farata Yàlla sunna su Muhammad am na fa, mu yëkkati alalam teral ko. Kon bu dee benn fanu bànneex sa sekk nañ ko. Kon wax bu ñaaw bi mën na ñàkk. Man je suis contre nga nekk ak nit, tàqali ko ak moom di ko yàq. Parce que amul sens. Yàqante bi mën na ñàkk, surtout moom ku góor ki. Ni ku jigéen ki mën nañ peut-être xelam fa la toll. Waaye même ku jigéen ki sax mënoon na koo bañ a yàq, parce que àdduna gisuma lu fi jar yàqante.
Est-ce que du déception aussi moo tax rek, xëy na jaaxle aussi ak am déception boo xam ne xëy na déception amoureuse entre guillemets aussi moo ko poussé quand même muy def révélation?
Déception amoureuse war na pousser nit à ce que ki nga takkoon ci farata Yàlla sunu Muhammad, tàqali koo am ngeen war a mën a yàqante?
Mais gars yi neen léeg-léeg mu dofloo Gars yi nee na léeg-léeg mu dofloo nit sax.
ak internet bi, ah. Bu la dofloowee, ça veut dire que yow dalaa fekkoon nga dof. Boo dee dof nag, dara ñëw fekk si la, day yokk sax ndof. Waaye boo dee nit am xel di xalaat, am na loo xam ne war nga xam ne lii Yàlla waru mën a toog mu ko ma nekk ca. Parce que jaru ko. Je ne vois pas lu tax nit war a mën a dara war a mën a jar nga ne ci internet bi ak réseaux sociaux di yàqante koo xam ne suñu borom da leen a boole woon. Gisuma ko.
D'accord. Lan nga jàpp ni ñenn ci célébrité yi wala jigéen ñi nga xamee ni ñoom ñoo siiw, ñu xam leen, souvent ñuy nekk ay victimes quand même, bu fekkee divorce nañ, polémique di juddu, lan nga jàpp ni moo ko waral?
C'est très normal. Ñoo bindoo ñi tama ñu tëggee ñu ñaari boor. C'est ça. Siiw du jaami borom. Ah, Youssou Ndour way na ko te effectivement siiw du jaami borom. Thione Seck moo ko way, je sais pas, xaw ma Youssou Ndour. Mais siiw du jaami borom. Te boo siiwee sa dara mënatul nëbbu. Am na luy nëbbu nag, mais am na loo xam ne faaw muy feeñ. Rawatina sëy. Tey amul kenn ku fi sëy, kenn ku fi siiw nga sëy te siiwul.
Ñi siiwul sax dañuy sëy muy siiw. Rawatina yow mi nga xamante ni yaa ne fàng sa bopp ci télé bi. Àdduna bépp di la gis, faaw mu siiw, mënul ñàkk.
D'accord. Ñi jàpp ni yéen divorce wala ñenn ci célébrité yi entre guillemets da ngeen ko def vraiment mu nekk tendance, dérangé wu leen. Ñenn ñi sax di laaj naan ndax da ngeen am loxo bu gudd fële ci arraché ak yu demee noonu, ndax quand même amu leen ci responsabilité?
Non, xam nga sëy tas, sëy tas, sëy tas, kenn bëgg ko congaan. Ku sañoon say sa doom yi la suñu borom di may ci àdduna, benn sant la ñuy am. Mais boo demee tey ba sa doom war a sant Jóob, kii sant Njaay, kii sant neneen, da ngay xam ni suñu borom loolu la dogal ci yow te da nga koy nangu. Nit day nangu ndogal. Yàlla bu la nattoo dara, da nga koy accepter, parce que amuñu sens su jëkkër. Am wërsëgu jëkkër ak am sens su jëkkër du benn. Sens su jëkkër suñu borom mayuñu ko. Yàlla rek nag moo xam li ci kanam. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ñu ko, parce que loolu lañ bëgg. Ah, ñàkk sëy bi amul sens. Ku la ne tey jii sëy naa, tas naa, bëgg naa tas boobu, waxu la dëgg. Tey ku sañoon boo sëyee doo tas. Ku sañoon boo sëyee da nga ciy toog sëy. Boo xoolee, boo pesee ci entre jigéen ak góor, seen sëy bu nekkee, sëy bi bu duree 4 ans, sentiment bi nga xamante ni moom la ko jigéen ki di am, sentiment mooy gën a yokk ko sentiment ko góor gi, parce que jigéen dafa mën a attaché wu ci ki ko Yàlla booleel. Kon kooku tas bu amee, da ngay xam ne du bëgg bëgg moo tax mu tas, mais suñu borom mooy dogal tas ba rek. Te ku tas neexu la. Ku sañoon doo tas.
Ñu bari di wax ni aussi vraiment yéen a bëggul sëy, yéen a parewul pour sëy, ndax lépp loo xam ne aussi Yàlla war na ko may nit ba mu toog ci sëyam sëy te Yàlla tax, Yàlla da leen koy jox. Terewul quand même bu ngeen duggee 2 weer ñetti ngeen génnaat. Loolu aussi Yàlla leeral nga ci indi.
Xam nga ndeysaan dañuy jàpp ni lépp a baax, ba tax na boo nekkee célébrité, genre benn xale bu góor ñëw versé la ay millions rek, million boobu mooy continuer. Parfois demeewul noonu de. Sëy pantre la bu tëju, tànk tijji woo ko mënoo xam li ci biir.
Absolument.
Jigéen léeg-léeg mu ne ci sëyam, nekk ci nekkin boo xamante ni ku mu ko nettali ci àdduna doo ko gëm. Lam ciy dund mënoo koo xam. Nëpp bu kenn xalaat ni genre nitu artistes yi ñi ñuy sëyal dañoo am, dañoo am, dañoo am. Parfois du dëgg. Ah, dañ bàyyi xelu nit yi ñuy fowee. Loolu ça n'existe pas. Léeg-léeg nga gis artiste boo xamante ne ni par contre jëkkëram bu xëyee day débrouiller dépense comme tout le monde. Nekkul dañ koy paqueteel ay paquet xaalis bu bàyyi tegal ko ko ne ko loo soxla def ko. C'est pas vrai, loolu amul. Léeg-léeg am na ñoo xamante ne nii dañuy dem débrouiller ñoom seen bopp pour ñëw indi ci kër gi ñu lekk ñu naan, mais sac ak sutura moo fi nekk ba kenn mënta wili pande sa bopp di wax lépp. Mais du lépp lu ñu gis rek loolu mooy li am. Net bi netul. Nañu bàyyi xelu doomu aadama yi ñuy fowee, loolu existé wul. Du question que artiste bi xaalis rek moo ko téye fa mu nekk. Non, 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 xanaa duñu nit, dañu am ay xol, dañuy bëgg. Du ku jóge fee rek yor lu dul jeex rek nga ne ay ci naa dugg ci moom. Da nga dugg ci moom parce que da nga am ay sentiment ci moom. Sentiment yooyu nga am moo lay pousser à ce que nga nekk ak moom. Soo demee ba sentiment boobu nga sentir ni sentiment bi kat peut-être mi ngi may gaañ, wala sekk nañu loo xamante ne nii vraiment mën naa ci am gaañ-gaañu xol boo xam du dañ ba keroog may sàng suuf. Et alors da ngay arrêté sëy boobu, ñaan Yàlla, Yàlla indi la leneen lu gën ci yow.
D'accord. Ñi jàpp ni intention bi ngeen ciy duggee mooy defante ak it vraiment wane ni wax dëgg Yàlla sol nga robe de mariée yu demee noonu, ñu ci bari aussi ñu jàpp ni loolu moo leen ciy faral di dugal, ndax it loolu du si bokk?
Koy defanteel?
Moo ma jaaxal de, parce que ñëpp nee na daal intention boobu moo leen ciy dugal.
Man de defante laa xamul signification defante.
Tendance ak defante rek.
Nit ki léeg-léeg nga dégg nit ki ne dama samay noon. Man je me suis dit que ni noonu ça, même si ça existe, nit ki mooy moo koy mooy may noon boobu benn atout. Nit, l'homme parfait n'existe pas. Et alors yow bul jàpp ne je suis parfait ba tax àdduna bépp sopp nañ ma wala àdduna bépp bëgg nañ ma. Mën nga am ku la bañ, mais ka la bañ jàppal ni mën na nekk noonu, mais bu ko valoriser ba tax nga ni damay defante. Kan laay defanteel? Man de awma ko may defanteel ci àdduna, franchement parlant. Man de ma part personnelle, awma ko may defanteel ci àdduna, taluma sax defante. Damay jàpp ni sëy suñu borom moo koy bind ci doomu aadama bi. Yàlla miy bind ni sëy bii kat dina nekk, di nga ko sëy, da nga koy sëy. Bu dee àpp ba dafa jot pour à ce que ngeen taqalikoo, da ngeen di taqalikoo. Mais bu Yàlla ne sëy bi day continuer, diw mi moo la yor durant toute ta vie ba keroog Yàlla di def dee am mu dem nga resté, wala nga dem mu resté, mbiru suñu borom la. Parce que tàqalikoo ala kulli al day am. Parce que tàqalikoo mënul ñàkk ci àdduna. Il faut que kenn ki dem bàyyi fi moroomam. Ki fi des, bu ko suñu borom bi nammee jox leneen, da ko koy jox, c'est tout.
Amul leneen.
Ñeneen ñi di laaj ni wax dëgg Yàlla, valorisation bi nga xam ne moom la ñu war a am ci sëy, ñu bari ci célébrité yi moom la ñu amul, d'autant plus que ñu ci bari daanaka sëy ñett ñeenti yoon, tas juróomi yoon. Gis nañ ko ak Nabou Dash bi nga xamee ni xam nga ni ñu ngi koy tooñ sax naan mu dugaat na ci sëy te sant jëkkër ji xamu ko, sama jigéen ma tooñ ko. Loolu aussi du ñàkk am na jàngat boo ci mën a def.
Nabou Dash dama ko fan. Xam nga lu tax? Parce que au moins nit ku dëggu la. Parce que mi ngi wax moom li nekk ci moom. Nabou Dash, fii Sénégal ñu bari dañuy dem defaraat seen yaram, ñëw ni dama def lii wala dama def, mais moom laa gis ci koo xam ne la muy dund rek lay wax, moom la concerné, parce que nit ku nekk ak li ko jig. Xëy na moom wax li nekk ci moom jig na ko, macha Allah. Ma koy féliciter de passage parce que bii Yàlla dafa dogal ne ndeysaan réseaux sociaux yi ñu bari dañ doon def, dañuy wane sama photo fii, wane photo fee, ba nga xam ne ndeysaan sama yenn nit yi di ma woo naan ma dañ doon coller sa photo à part, coller photo Nabou Dash à part, parce que jamono boobu ñii ngi wax lii, moom mi ngi dugg ci sëy. Et ma ne leen Nabou Dash jigéen la, doon jàmbaar lool, macha Allah. Nabou Dash ba mu toogee expliquer fi mu jaar ak Koko moom doon sëyal, ñu bari gëmuñu woon loolu, ndax bu dee abandon am na ci diggante ma Koko pendant 4 mois, te pourtant ñu bari xamuñu woon loolu ci moom. Te bi mu génnee, bi mu sëyee ba am 2 jours, 3 jours, toog na def benn révélation, xamal carrément que bu ko Yàlla nattu woon tey ji ak jëkkër joo xam ne amul sax, moom bañul tekki ay jaaro oram jaay ko pour mën a jox jëkkëram mu lekk mu naan. Mais li muy bañ moom la ñëpp di bañ, mooy manque de personnalité. Sama jànq nga doxaan, sama xarit nga doxaan, sama rakk bi ma bokkal benn nday sax bañoo koo doxaan. Loolu manque de personnalité la ak it manqué nit ki nga xam ne moom la la Yàlla boole. Te góor ñi dañoo mën loolu. Am na góor ñoo xam ne bu ñu lay doxaan, yow seen bët mi ngi ci sax, mi ngi ci sa beneen xarit. Am góor ñoo xam ne même ci seen biir sëy dañuy sëy ak yow, sa xarit ñëw, ñuy fexe di doxaan sa xarit ci suuf.
Comme jigéen Jigéen ñi nga xam ne tamit léeg-léeg ñu teg bët seen jëkkëru xarit.
te doo ko yëg. Seen jëkkëru xarit yi, ça existe. Mais boo xoolee loolu ci góor ñi la ëppee. Et alors kon bu suñ borom bi dogalee mi nga xam dana tëwu ko te Yàlla mayaat ko borom kër, dañ ko ciy félicité rek, di ko ñaanal Yàlla. Le fait que nag mu nëbbu tur bi, nëbbu sant bi, Nabou Dash dafa xam système sénégalais yi. Nabou Dash ba muy dugg ci jëkkëram jooju moo gënoon a xam ne Mbergane la sant, santul Mbàkke. Parce que lendemain mariage am génn, dama leen di jox cadeau mariage, mooy sama jëkkër santul Mbàkke, Mbergane la sant, parce que xam nañ Sénégal dañoo ñeme jeu, mu ànd ak seen jeu ci ñoom rek, c'est tout.
Très bien.
Weesuwul loolu.
Leneen lu ñu bari bari di laaj, Sénégal dafa nekk société bu sensible boo xam ne jigéen bu fi tasaan sax da ngay nëbbatu, xëy na da ngay am problème pour génn ak yu demee noonu, wala di nga tas lu yàgg kenn du ko yëg. Mais ñenn ci célébrité yi léegi daal daanaka tas juróomi yoon sax dérangé wu leen, te buñ génnee tamit mel ni du ñoom. Loolu aussi lan nga jàpp ni quand même moo waral loolu ci entre guillemets ñenn ci célébrité yi?
Tas, ku leen ni bëgg naa ko waxul dëgg. Ku sañoon boo tasee du siiw. Non, attends, nañu waxante dëgg, Yàlla moo fi ne. Mais mënuñu laa takk, àdduna bi yëpp yëg ne takk nañ la, nga divorcé. Ah, nit ñi duñ xam ne divorcé nga, c'est impossible. Parce que tey bañ lay takk moom àdduna bi yëpp yëg nañ takk, ndax takk dañ ne nañ ko siiwal. Mais ni ñuy siiwalee takk noonu la ñuy siiwalee fase. Parce que fase boo ko siiwalul, yaa ngi bàkkarloo doomu aadama yi. Parce que tey boo ko fase di nga am relation. Et alors relation ba ngay am, nit gis la nga ànd ak góor, mu ne ah kon du mi ndeke dafa am jëkkër am far. Parce que yow yaa ko waxul ne ko tas naa, pour moom mu bañ a am bàkkar sa digganteeg moom. Kon nag siiwal bi c'est très normal, doomu aadama yi xam ne diw mi kat dafa nekkoon ci moom waaye nekkatu ci. Waaye tas moom congaan. May wax yow, kenn bëggu ko, ku sañoon doo ànd ak ni doo tàqale ko ak moom.
Célébrité bu tas, ay avantage la gën a bari wala yan inconvénient nga jàpp ni moom la gën a àndal?
Amul avantage, amul inconvénient. Inconvénient bi ci am rek mooy peut-être doomu aadama yi nga xam dañ ci wax te xamuñu. Waaye man de lépp lu ma waay waxal te xamoo sama jëmm ji, wala gësoo ma pour xam ma, mu nekk leen loo wax te xamoo ko ci man, bàyyi naa la ak Yàlla, yàlla nañu Yàlla àttee. Ndax nit bala nga koo wax dara danga koy xam. Mais nit ñi dañuy wax te xamuñu. Inconvénient bi rek loolu la, parce que ñu bari dañuy ragal tas rek, sénégalais bi commencé du sëy kat, xamoon nañu du fa toog, mais nit ki la koy màtt ca biir lalam boobu ba tax mu jël décision jóge ca sëy ba, xamoo ko. Te du yomb nga xam ko, ndax am na ñoo xamante ni duñu wax, sama classe gi. Man je parle pas.
D'accord. Très bien. Soxna Ami, nga defoon mariage boo xam ne tarkal la, Sénégal yëpp ak rédaction Senbuzz xam nga ne wane woon na ko, ñu baree bari ci askan wi tamit wax dëgg Yàlla dundandooroon ko ak yow, tellement que mariage bu neexoon la. Suñu ay naataangoo xëy bind ni do gannaaw 3 mois de mariage, soxna Ami Mbaye alias Ami Collé bu doomu gaynde tas na. Xibaar boobu ndax da nga koy dëggal déjà pour commencer?
Là, je suis célibataire. Suñu borom dogal na ne sëyoon na.
Ak ku baax.
Sëy bu mujj bi, bu mag bi nga xam ne mariage bi neexoon
na. Sëy bu mujj bii nii te internet àdduna bi ba bépp ñëw, site yëpp ñëw. Sëy ba taas na. Noonu la ko suñu borom bi nammee. Ah, franchement, du la ma gënal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ma tiim. Te it am nañu naan sëy bi 3 mois la am, dañoo juum, sëy bi dafa 3 mois. Divorce bi am na tamit lu yàgg, ma toog ne pat si sama coin, waxuma, parce que li ma doon bañ rek mooy am riir. Te riir boobu xamoon naan tôt ou tard dafay am, parce que ñun suñu tas du ñàkk siiw, ndax déjà sa entourage, kii da ko yëg, kii yëg ko, kii yëg ko, kii yëg ko. Mais man avant sama tas di dem ci benn internet, samay kilifa yëg nañ ko, parce que man dama am ay kilifa. Bañ ko yëgee tamit xam nañu ni ah, tas am na. Sama jëkkër ji ma tàqalikool na nekk ko baax. Yàllaa ma tiim. Ili mbay dogo laa tàqalikool, dogo faaleeg maa wa joor kumba samba yaa joloo dogo mi ci mbir ko borom fooraay, mu nekk góor gu baax.
Mais gars yi commentaire Dinaa la dagg nag.
Yàlla ma ci barke Cheikhul Khadim.
Gars yi dañ naan nga am jigéen góor gu baax toog di ko seedeel te nangoo toog ci sëy bi sëy tamit.
Waaw, mais attends, góor gu baax, góor gu baax nga, jigéen ju baax la am. Maa ngi nii, kenn damaa gën ci fi réew mi toll. Doomu aadama gënuma, sëykat international la, barke Cheikhul Khadim. Yàlla ma tàgguma sama bopp de, waaye sëykat pire ngi nii toog. Te ñi ma xam xam nañ loolu ci man. Dafa fekk nag ni sëy ak tas ñoo ànd, te léeg-léeg li ma la wax moo ci nekk rek. Am sensu jëkkër day am, macha Allah, waaye am wërsëgu jëkkër, tant mieux pour moi day am. Mais am sensu jëkkër léeg-léeg mooy jafe. Mais jigéen ju baax ko mën a sëy mi ngi nii toog. Tàgguma sama bopp de. Jamono toll foo xamante ni li baax ci yow, bul xaar nit ñi waxal la ko, dee ko waxal sa bopp. Te xam naa ne bonuma, macha Allah, waaye moom tamit kenn du moom. Man Yàlla nattuwuma, boolewu ma ak góor gu bon. Man góor ñi man jot a sëy ñëpp, macha Allah, je touche du bois, ay nit ñu baax lañu, ba ci papa yi Mouhamed kenn gënu ko. Muy wàlli Ngoone Yaasin ma ca Kongo. Mii Yàlla suñu borom boolewu ma ak ku bon. Papa yi Mouhamed Anta Mali Gànna Pall la. Ku baax. Ba ma sëyee sama sëy bii weesu nii, ma jóge ci nii. Yaayam bi ko sukk jur, mère Ngom, ma di ko nuyu de passage, daf ma ne Collé, ma ne ko naa, mu ne ma damaa bëggoon sa xew moomu ma teewe ca, ba mën a wax sa jëkkër jii nga àndal tey yaay kan. Mais mu ne ma mais dommage que defuma ko. Su ma fa defoon wala ma wax fa leen lu bon, kon samay goroog samay njëkkee duñ ma topp ba jusqu'à présent di ma waxal lu baax. Macha Allah, Yàlla boolewu ma ko bon.
D'accord. Alors mais divorce yu gaaw yi nga xamee ni aussi moom lañ leen di gën di faral quand même di accuser, lan nga jàpp ni quand même moo koy justifier?
Divorce bu gaaw bi du dara, li ma la wax ne moo ci nekk congaan. Sëy ak tas ñoo ànd, ndax tas la suñu borom njëkk a bind avant sëy. Bien vrai que ne Yàlla sib na ko ndax bëggu ko. Ba sañoon du am, mais parfois te day nekk loo xam ne mënta ñàkk, te lu mënta ñàkk faaw mu am ci jaam bi. Te loo gis ci àdduna àpp la am, loo gis ci àdduna àpp la am, lu sa àpp jot rek mu jeex. Ku sañoon benn jëkkër ngay am durant toute ta vie. Doo xam ma Sàmba, xam ma Demba, xam ma Paate. Ndax Yàlla sax daf ñëw cëraleewul ñun jigéen ñu xam fii, xam fii, xam fii, xam fii. Mais Yàlla mooy def ni keroog ba nga juddoo ni cëpp sa biiru ndey, dañ naan ko bëgg képp ko tàllal loxoom da ciy bokk. Man nag kii ñëwaat, Yàlla nekk ki mujjee tàllal loxoom.
D'accord, très bien.
Ay yow miy ñëwaat, mujjee tàllal sa loxo, sonn naa de.
Très bien.
Damaa bëgg a sëy rangé. Nit xam nga sëy au fait dafay rangé lu jigéen, day tax nga rangé. Sëy dafa baax, sëy kiiraange la ci jigéen. Te fii jamono toll ni ñun jigéen ñi, képp ku ne bëgguma sëy, waxoo dëgg. Da ngay gis nit ne la barki dem boo jaay nga jóge ci sëy, lu tax nga bëgg a relancer waat ci sëy? Mais alors duñu sëy. Mais man nekk ci sëy moom gën a nekk naka su dul noonu. Sëy dafa baax.
Ñi faral di wax ni da ngeen di def exprès rek pour dugg ci sëy, ma da ngeen di mën a vie boo xam ne vraiment daanaka dugg ci sëy aussi da leen di xatal rek, bëggu leen ko, da ngeen di def juste exprès pour dugg ci sëy gu demee noonu.
Ah, dugg ci sëy moo ñuy xatal. Est-ce que xam nga ne congaan ñun sëy moo ñu arrangé. Ñun ñàkk sëy arrangé wuñu. Parce que ku mel ni man ak samay nit yi ma Yàlla booleel amuñu jëmukaay. Ñun di nga gis koo xam day xëy soo ba ngoon jot bu liggéey mi ngi biir këram toog. Man dama part sama awma jëmukaay. Man sama jëmukaay fenn la. Su ma demul sama kër xarit bi nga xam ne ñoo den tulaay, dew ma kër Ndoumbé Ndiaye, dew ma kër Marème Si. Marème Si sax rarement laa fay dem, dafa sori. Amuñu jëm, dégg nga ne naa ko dafa sori, dina ma rey. Amuñu jëmukaay. Moom Marème Si moom dina xëy soo ba ngoon jot du génn biir këram. Ndoumbé Ndiaye day xëy soo ba ngoon jot du génn biir këram. Tulaay dina xëy soo ba ngoon jot du génn biir këram. Maanaam amuñu fréquentation, amuñu jëmukaay boo xamante ne nii. Te nit ku nekk bëgg nga wéetal ci àdduna. Bu ñu takk jabar pour bañ a wéet a tax ragal wéet, bu ñuy sëy ragal wéet a tax ñuy sëy. Kon nit ku nekk bëgg nga ku la wéttali. Et alors dañuy ñaan Yàlla suñu borom mi dara teewul kii ñëwaat ci ñun, suñu borom def mu doon ki gën ci ñun, ndax jaam bi lépp loo ñaan na fekk mu gën ci yow. Sëy weesu dafa gën rek, waaye boo waree dakk day dakk.
D'accord. Soxna Ami, ndax gisoo ni tamit ñuy faral di limal nit ay sëy yu bareeg loolu amul lu mën a déstabiliser, d'autant plus que nga nekk jigéen bu siiw, lu mën a yàq ci sa image?
Pour man de yàqul dara ci image yu jigéen. Lan la ci yàq?
Ak société bii nga xam ne daanaka boo tasee benn yoon sax ñu ne dafa ay gaaf ak yu demee noonu, xam nga ni Sénégal noonu lay demee. Pourquoi pas yéen célébrités yi nag aussi defu leen ko problème?
Ils ont rien compris. Jigéen buy sëy di tas ayul gaaf. Ko ay gaaf du sëy di tas. Sëy tas bokkul dara ak ay gaaf. Sëy tas bokkul dara ak ñu nekk diw mi de dafa ay gaaf. Sëy tas Yàlla moo koy bind ci jëwu doomu aadama bi. Donc mënoo koo daw. Te célébrité la ñu xam parce que ñoom ñoo siiw, mais ñi fiy sëy di tas te duñu ay célébrité moo ëpp fuuf. Lim bi kenn mënul xam nu mu toll. Mais nag comme célébrité yi moom, nee naa ku dee ca marché ba yaa tàggee sa bopp. Alors moo tax suñu bos di siiw, mais ñi fi nekk di sëy di tas te siiwuñu moo ëpp fuuf ñu fi sëy di tas. Ndax bés bu Yàlla sàkk nga dégg te 100 personnes yoo xam ne seen sëy tas na. Bu subaa dañuy ñaan Yàlla duggaat ci sëy parce que la suñu borom bi tuddee noonu. Mais wax dëgg Yàlla amul dara lu mën a déstabiliser ci nit. Mais ku sañoon tamit nga toog sëy. Parce que sëy dafa baax, jaamu Yàlla la.
Très bien. Am ñenn ci askan wi ñoo xam ni xëy na am nañu ay commentaires yoo xam ne dañ koy faral di yëkkati, mu nekk ay gis-gis yoo xam ne vraiment yu négatif lay faral di nekk, di ko yëkkati di ko jëmale ci yéen, rawatina ki nga xam ne mooy soxna Ami bi nga xam ne annoncé nañu divorce am. Jugement yu négatif yu ñaaw yi nga xam ne aussi ñeneen ñu ngi koy def, noo koy dundee?
Nit ki lay jugé dalaa xamul rek. Gis nga mon frère Saneex, ma di ko nuyu de passage, daf ma faral daf ma wax benn ba jour ne ma: "Ami Collé." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Gis nga internet bi, ñi ci di saaga ak di commenter commenter bu négatif." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Yaa leen gën." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ndax yow amoo seen jot pour war leen a lijjanti. Yow yaa ngi xënte pour loo am pour dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot. Ñooñu benn 200 francs connexion wala 500 francs connexion la ñuy am di commentaire pour déstabiliser doomu aadama bi. Te fekk ne ka nga déstabiliser moo la gën. Boo moytul moo gën sa ndey, boo moytul moo gën sa baay. Te la nga koy commentéral xamoo ko, te yaa ngi koy bàkkaara sa digganteeg moom." Parce que man tey ki commentaire commentaire bu négatif ci man te xamuma, wala mu toog di wax ci man te xamuma, mi ngi bàkkaar bàkkaar boo xam ne xamu ko. Parce que man ñaanuma Yàlla mukk dee dem àllaaxiraa gi tudd sama bàmmeel boobu di xaar nit koo xam ne tey man maa waxoon ci moom lu ñaaw di ko fa xaar. Te Yàlla lépp lu mu wax ci Alxuraan dafa am. Diggante Yàlla ak nit kooku Yàlla mën na koo jéggale, mais diggante nit ak nit, nit ki moo la mën a jéggal. Kon ki ngay commentaire di wax ci moom lu bon te xamoo ko, bés bu la jiitoo ci suuf wala yow nga jiitu ko ci suuf, di nga toog xaar ko fa ba mu ñëw, ba keroog layoo nga taxaw ni ko jéggal ma pour mën laa soog a jéggal, ngay soog a oyof. Lu ko fi jar? Ana ne pat nit ki boo ko xamalul lu bon bu ko wax ci moom.
Mais boo siwee foog ñu wax seen xalaat aussi bu dee nekkul ñu xam
Nit ki boo ko xamalul ñaaw Non, wax sa xalaat bañuñu ko. Xam nga tey ñun ay nit kese lañu. Yàlla moo ñu sàkk def ñu ay nit dong nag. Weesuñu nit. Segam ngën ngi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu royukaay, moom la suñu borom bi indi teg ko ci àdduna. Ay noonam tol nii lu ma mënta wax. Masamaa ñun ñi nga xam ne ay nit simple lañu. Ñu bindee ñu ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mënuñu bañ nit wax, mais kiy wax aussi mu dem bay wax li muy wax na ko xam. Mais majeure partie bi wax yëpp li ñuy wax xamuñu ci dara. Mais mënuñu ko bañ parce que ñoo nekk ci milieu bi. Mais ñiy wax nañu xoolaat li ñuy wax, xam ne ñun dañu am ay doom, dañu am famille, dañu am ay jarbaat, dañu am ay soppe. Tey suñuy doom yi nga xam ne juruñu leen sax moo ëpp doom yi nga xam ne tey ñoom la ñu jur.
Très bien.
Dañu am ay nit ñoo xam ne tey bu ñu sañoon du ñu dégg ci ñu lu toll na tarafatal ay nii. Moo tax ñuy moytu, moo tax ñuy def yenn yi, moo tax ñuy def yenn yi juste pour garder suñu image mu rafet.
Très bien. Ñiy faral di wax naan mariage bu la ëpp buzz, mariage u célébrité yi bu la ëpp xaalis ak xëy na gën a bari coow ak yooyu mooy gën a gàtt. Ndax it aussi jàppoo ni souvent aussi da ngeen di xaw a nekk victime ci mariage yu buzz yi nga xamee ni aussi moom ngeen di faral di dund?
Nu xam nga xaalis moo yàq réew mi rek. Xaalis a yàq réew mi, waaye ku sañoon buñ la takkee ñëpp yëg ko. Te takk sax dañ ne dañ koy siiwal. Takk, Yàlla moo njëkk a digle dañ ko siiwal ngir góor ñi tegoon seen bët ndaw si ñëpp wàcc ko, xam ne kii kat mu ngi ci farta Yàlla sunna su Muhammad. Mais xaalis moo yàq réew mi ba nga xamante ne ni lu ànd ak xaalis rek siiw. Loolu la, xaalis moo yàq réew mi rek, mais du question que diw dañ ko may lii, diw dañ ko may lii, diw dañ ko may laa. Jigéen lu ñu ko may ci àdduna yomb ko.
Très bien.
Mais c'est trop parfois yenn yi aussi ñu ciy bàyyi xel que ni am na loo xamante ne nii bul bañ journaliste yi bind ko, waaye bu mu jógee yow ci sa làmmiñ.
Ok, très bien. Soxna Ami Mbaye alias Ami Collé bu doomu gaynde, fi may jeexalee, nitu diine yi dañuy faral di wax ni fu divorce am rek, ku góor ki wala ku jigéen ki am na ci koo xam ni moo ci ëpp part de responsabilité. Ci yéen célébrité yi, ñan nga jàpp ni vraiment ñooy ëpp responsabilité ci seen divorce yi? Ñu ci bari aussi yéen lañ jàpp ni yéen a du yéen daal, xëy na yéen la ñuy jam baaraamu tuuma.
Waaw, li ñuy tax li tax ñu ñuy jam baaraamu tuuma mooy dañoo doon jigéen. Xam nga boo doonee jigéen dañ laa ñaan si ñaani woo. Li taxit parfois yenn responsabilité di gën a tuuru ci ñun mooy jigéen lañu rek.
Jigéen nag boo ko doonee te doon jigéen, jigéen kese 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 kese, suñu borom bi def ne dañ lay ñaan si ñaani woo, parfois buy metti di am sax ci yow lay gën a metti, ndax tey yow mënoo dem ci kër ñaani góor, góor mooy dugg ci kër ñaan si la. Moom ko góor ki, il n'a rien à perdre, parce que moom bu subaa ak jàmm bu ko neexee dem fëgg beneen bunt, dañ koy ubbil nànk mu ñëw wut fa soxnaam su ko neex denc. Kon coono bi ak métit bi ci ñun la gën a am, mais dañ koy sante suñu borom, ndax jàmm bi lépp lu Yàlla def ci yow rek ngëneel la. Man de lu Yàlla def ci man rek jàpp naa ni ngëneel la, ndax suñu borom du juum ci jëm ci doomu aadama. Yàlla du juum, Yàlla lu mu def dafa gën.
Très bien. Fi may jeexalee, ñiy wax naan yéen a sikk rek, ndax góor ñëpp mënuñoo bonandoor, mënoo amandoor ñetti góor ñëpp bonandoor aussi, ñëpp amandoor même défaut. Loolu aussi lan nga ñu ciy leeralal?
Waaw, bu ñu jàppee ni ñoo sikk, nañu tuubal baaraam rek ne ñoo sikk, waaye ñi ñuy sëyal xam nañu sikkuñu. Ndax xam nga sëy nag li ma la wax moo ci nekk, pantre bu tëju la tànk ubbi woo ko mënoo xam le ci biir. Te ki nga nekkal moom xam ne raison bi tax seen sëy tas. Tey mënoo fee toog naan diw mi lee tax ñu tas, diw mi lee tax ñu tas, diw mi lee tax ñu tas, diw mi lee tax ñu tas. Mënul nekk. Looy denc la, tu le gardes pour toi, wala nga garder ko pour sa mbokk yi nga xam ñoom ñoo sës ci yow, mais du looy toog di ko wax ci internet naan diw de sama divorce ak moom lii ko waral. Mënul nekk, ndax Yàlla moo ne nañ sàngante sutura, te sutura c'est très important.
Très bien.
Kon amuñu pour nekk naan diw de lee tax ñu tas, diw lee tax ñu tas. Ànd la woon rek. Tàqalikoo am na, jeex na, c'est tout.
Tàqalikoo am na, jeex na. Fi may jeexalee, nan nga koy dundee, média yi wala ñenn ci réseaux sociaux yeeg yenn site internet yi aussi di ko faral di wax, nga nekk jigéen aussi quand même am benn responsabilité boo xam ne am nga ay rakk ak ay doom ak yu demee noonu?
Bon, pourquoi déranger wu ma? Parce que man sama waa kër xam nañ ma, man sama waa kër dañ ma xam. Man sama doom bi gën a ndaw sax daf ma xam, parce que man damay communiquer ak samay doom. Man sama doom bi ci gën a ndaw di Mouhamed sax, damay communiquer ak moom. Amul lu may décider wala lu may def te woowuma leen ne leen kaa leen ngeen toog, damay def lii, damaa bëgg a def lii, damaa bëgg a def laa, parce que ñoom seen conseil sax xeebuma ko, parce que samay doom la ñu, maa leen jur, macha Allah. Sama rak ji nga xam ni muy Ami Collé Diallo, amul lu may def lu mu yëgul. Sama rakk ji gën a ndaw, sama yaay bàyyi ko fi di BMS, pareil, sama doom Alida noonu. Donc man awma problème mu li société bi wax ak li ma Samba wax ak li ma Demba wax, parce que avant kenn du jot benn information, ñoom jot nañ ko déjà ba pare. Su ma demoon léegi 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 ni joué film boo xamante ne dama ci def naka su dul noonu, su ma yegg si ñoom laa njëkk a taaj leneen, kaay leen toog, ñu ñoom ma leen ah, ma am naa lu ma joué de. Ñu ne ko loo def? Man leen def naa lii, def naa lii, def naa lii, def naa laa. Communication boobu nga xam ne moom la suñu borom def ni ma am kook ñoom, tax na lu waa mbedd mi mën a wax bala ñoom bu yegsi ci ñoom sax day fekk boobu man yegg naa ko ci ñoom ba bu ñëwee bu doon diis sax day oyof. Parce que macha Allah nag, avant tout mooy sax njaboot gi nga xam ñoom la la Yàlla booleel ba pare.
Très bien. Ñiy faral di wax ni dafa mel ni aussi da ngeen di influencer xale yi wala ñu bari ci jigéen ñi aussi ci banaliser li nga xam ne mooy divorce aussi.
Non, influencé wuñu kenn. Xam nga tax influencé wuñu kenn? Parce que tout le monde est libre de marier, tout le monde est libre de divorcer. Nit ki li ko divorcé loo yow xamoo ko. Yow seetaan ma tey jii, man Ami Collé Mbaye ma doon safan sa nga may seetaan di ma suivre, tax ma dugg ci say génn tey, duggaat ci suba génn, duggaat ci ginnaaw suba génn, warta mën a tax yow nga am lancé wu ni fii kii jaar fa lay jaar. Parce que nit ku nekk ak sa destin. Te tey man su may conseil ni dama koy conseil à ce que na toog sëy, parce que sëy c'est très important.
Waaw, duñu ni mu ngi digle sangaay te sanguwul, comme ni ñu koy faral di waxee, dañuy toog naan la del sëy te ñoom sëyuñu aussi. Souvent aussi dañuy faral di yëkkati critique.
Waaw, mais xam nga sëy yëfu nit la, waaye am xel doomu aadama ko yor. Du dëgg?
Absolument.
Tey sama ñàkk sëy du tee ma jox conseil ñi nga xam ne ñoo ne ci bu mu sëy ne leen sëy leen, ñi sëyagul ma ne leen sëy leen. Parce que sëy suñu borom da koo digle. Am xel rek ngay waxee ak ñoom. Ñàkk sëy du tax nga joxe conseil kuy sëy, parce que tey léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy, mënul jox conseil ki sëy. Nga gis koo xam ne sëyul, la mu am expérience bi mu am que ne ca ni biir néegu sëy ba amu ko. Kon loolu affaire expérience rek, ça n'a rien à voir ak yow mi nga xam tey sëyoo ba tax amoo sañ-sañu jàkkaarloo ki sëyul ni ko sëyal.
Très bien.
Du
Ñu ngi doon am mbégte di la jéggaluwaat bu baax a baax ci difficulté ak coono beeg vraiment li nga xamee ni dundaloo nañ la ko ngir am jotaay bi, soxna Ami.
Amul problème, ñoo far, loolu du dara. Moom métier bi ñoo ànd. Waaye damay nuyu Mansour Mbaye ma jaaga, ndax Yàlla dafa dogal ne damaa jël cër bu fort jox ko ko.
Père Zora.
Père Zora. Bien vrai que sama papa dafa jëloon sama cër jox ko Pa As Socé, ma di ko nuyu de passage. Pa As sama xaritu papa la depuis mu nekkee xale. Tey sama papa joxoon ma cëru bàyyi ci moom, ma sëy mu maye, ma sëyaat mu maye, après sëy ñëwaat.
Ma ne sama cër jox naa ko, jox naa ko, jox naa ko baas.
Kon Jot ngaa changé baay bi noonu.
jox naa ko baas. Non, changé ma bàyyi sax, mais moom xam na ne sama en dehors de lépp sama papa la. Moom sama papa la. Mais nit léeg-léeg di ngeen am benn jaar-jaar ci àdduna boo xam ne boo sañoon benn cër bu ndaw dina ko am ci yow. Mooy sama digganteeg Mansour Mbaye Madiaga. Am na ñoo xam ne sama relation ak ñoom moo jiitu, mais tey moom bi mu ñëwee dafa dominer lépp, ndax nee naa ki la xamante ni loo nekk mu nekk ca. Loo def mi ngi lay surveiller, di la xool de près et de loin. Collé bul def lii, tegal fi sa tànk, tegal lii fa sa tànk. Te ba ma ko joxee sama cër, cofu ko, da koo jël aj ko ci kaw. Ndax mbooloo moom fi indi ànd seeg sëñ Mansour Diouf, ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kenn xamul mbooloo moom nu mu toll. Ànd ak ay kilifa, ànd ak ñëpp. May nuyu nag fa may liggéeyee di waa TFM. Ndax mënuma fay toog te nuyu ma leen. Di nuyu sama DG Ndiaga Ndour, di nuyu DG bu mag bi Youssou Ndour, di nuyu Bouba Ndour, di nuyu famille Ndour ñëpp, macha Allah. Di wax ne ñun fa ñuy liggéeyee, du ñu ay employé, ñun famille lañu. Te loolu la ñëpp di wut. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla fi ngay liggéeyee mu doon famille ci yow. Macha Allah, amuñu fa benn jafe-jafe, suñu borom mu ngi suturaal ba ñu Yàlla booleek ñooñu. Di wax alhamdulilah rabil alamin, di wax jërëjëf Sëriñ Touba.
Très bien, doon am mbégte ci am ak moom jotaay, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci àndin beeg wétaliku geeg Senbuzz TV. Rendez-vous très prochainement sur la chaîne des leaders ak beneen invité. Fi amaanillah.